Grande Gueule dañ doon wax ci affaire salaire yi. Yàlla baax na. Ay ca li ngeen doon wax noonu sax, ah. Wàllum salaire geex, yokkum salaire geex, ñoom seen lii moo tax. Tribune yéene kay daal di xëy fësal lii mu bind nii. Situation socio-économique fii ci réewum Sénégal, un peuple qui vivote, des dirigeants qui roulent sur de l'or. Réew mi daa nekk te doon fi politicien nag moom moo gën.
Waaw.
Doon fi politicien moo gën.
Politicien bu tekki.
Politicien professionnel.
Nga falu wala nga jege ku falu.
Ah.
Mais Mambay, am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi politique à la base. Ñenn ñi dañuy jaay seeni kër, seeni bien et tout, topp benn leader, après duñ ci am tous.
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 Dara.
Waaw. Kon ñi réussir ci politique mooy ñi yegg sommet.
Mais politiciens professionnels yi mais xam nga politiciens professionnels yi mooy ñi nga xam ne xam nañ buntu yu gaaw yi. Fa la ñuy jaar léegi, ñoom ngay romb ci koñ bi ñu lay ñaan 100 francs. 2 ans, 3 ans ñu romb la 4-4. Yow étudiant bi nga jàng ba dog, yor say diplôme di tambaambalu koñ bi, ñu naan intellectuel baa ngi. Intellectuel baa ngi. Kii bu màggee koñ, waa koñ bi tekki. Waaja toog si bopp koñ bi rek topp politicien ba rek.
Waaw, loolu industrie politique.
Nga jékki-jékki rek gis waa ji romb la, étudiant bi moom mi ngi jaabante ci kayitam rek. Mais politicien bi romb na la bu yàgg te jàngul.
Waaw, loolu industrie politique. Mooy industrie bu dox Sénégal.
Mi ngi les politiciens de métier sont des trompeurs qui se sucrent sur le dos des populations.
Oui.
Ñoom ñoo fiy teg. Ñoom politiciens rek nga fiy gis. Bu ñu la defee, yow da ngay toog sa kër ga nekk fa koo xam ne nii amoo benn njariñ. Fi ñu wootee meeting yaa nga fa toppa waa ji mu falu def la chargé de mission, nga commencé nag sol costume, cravate. Kenn ñaaneew la ko nag, parce que nag politique dafa metti.
Chargé de mission yi ëpp mission yi de.
Parce que nag politique yombul, di nga naan ngelaw, di nga gàddu ay chaise, di nga xeex, di nga taal si ñenn ñi, di nga saaga, di nga defante, di nga ñàkk jom, parce que tëj si la bokk.
Waaw. Waaw.
Bu jaree wàccu lekkaan nga wàccu lekkaan. Et puis nag boo faloo nga commencé nag toog si donkaasu gi. Moom la ñu gis. La politique est devenue le moyen le plus rapide pour s'enrichir fii ci réew mi. Moo tax yenn saa yi reddition des comptes da ciy baax.
Waaw, bien sûr.
Buñ la dénkee,
Yëpp dañuy sàcc de.
boo paree ñu xool.
Waaw.
Ah kay.
Genn wàll gi yëpp dañuy sàcc.
Genn wàll gi yëpp.
Ah waaw, yenn ay man koppar bu gaawee noonu mënul demee noonu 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 noonu.
Mais Mame Mbaye, xam nga nag la mooy problème reddition de compte bi. Bu fekkente ne sàcc démb yi, da nga naan leen kaay leen sama parti. Li ngeen sàcc séddale leen ko, wut leen ci base.
Waaw.
Foofu la problème bi nekk, Mame Mbaye. C'est-à-dire que reddition des comptes dafa war a yem ci ñëpp. Ci ñëpp la war a yem. Képp ku mës a gérer rek war nañ la audit, topp la buñ la waree topp.
Bañ a yem ci ñenn ñi kese.
Foofu la problème bi nekk.
Reddition des comptes na maase.
Non, mais loi xoolal, loi pour ñëpp la. Pour ñëpp.
Lu am solo nañ ci bàyyi xel.
Voilà.
Na maase.
Waaw.
Nee nañ jamono joojee nag sénégalais yaa ngi toog di dund dund ko war a yàgg. Ñetti doom bi penn daal di tëleen ndékki, añ, reer, waxatuñ ko ci kër yi.
Mooy yow loolu looy wax ni.
Dañu koy débrouiller. Maa la ko wax, amatul ndékki, añ, reer.
Ndékkeeg reer moom dañ ko doon ku nekk da nga koy lijjanti sa bopp.
Débrouillez-vous.
Waay.
Añ sax nañ doon lijjanti, mais añ ba sax léegi problème.
Añ pour xale yi la. Léegi añ ka da ngay dajale pour xale yi kese, ñi nga xam ne peut-être mag ñi moom débrouillez-vous, seen loxo du ci dugg.
Boo dugalee sa loxo doo dugalaat.
Walaay walaay bu ndab walaay bu ndab xatee gaana jooy.
Xale yi daal la ñu koy dajaleel. Maa la wax lii, moo tax ñu ngi jooy rek.
Bu ndab xatee gaana jooy.
Foofu la réew mi toll. Réew mi dëgër na. Lii Ousa Diallo doon way naan Sénégal président buñ ne la réew mi neex na, nax nañu la. Moo fi nekk de. Tribune yéene kay daal di si dikk, Modou Diagne Fada nee na sur l'affaire du maire donc des Agnam, une commande politique de Sonko pour atteindre Macky. Modou Diagne Fada nee na xam nañu lépp, gis nañu lépp, ki ngay yóotu da nga ko jotagul. Fu mu nekk yaa ngi jaar fu ne. Aujourd'hui, ce que nous considérons, c'est que c'est une justice des vainqueurs. Le président Diomaye et son PM sont accusés de procéder donc à des règlements de compte. Fu mu nekk nii du ñàkk nee nañu moom Modou Diagne Fada nee na Macky Sall la ñuy yóotu de, dañ ko jotagul rek. Wax ji moom la ñuy yóotu. Ñu ñëw ci sunu ñaari naataangoo yi, wala kenn ki sunu naataangoo la, Abou Diallo bu Grande Gueule ak Oumar Sow bu APR.
Ñu ko war a bàyyi mu ñibbi këram de.
Tey jii la ñu war a jàkkaarloo àttekat ba. Ñu ñaan Yàlla nag ñu bàyyi leen rek, wax fa dëgg neex Yàlla, ñu delluwaat seeni kër, ndax ñun tal nañ leneen lu dul nekk fii di lijjanti yenn détails yi. Ñoo leen ko ñaan rek. Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, réew mi moom dépassé na yenn yi. Am na fu ma doon dugg sànq de, Waaw. Aca Vox Populi. Li nga doon wax sànq. Tëddee ñaaxaanaay na maase.
Waaw.
Reddition des comptes. Affaire des 125 milliards. Alioune Tine, la reddition des comptes et les conseils à Farba. Moom Alioune Tine wax na ci, waaye Moundiaye Cissé dafa am lu mu ci wax. Ce que préconise Moundiaye Cissé de l'ONG 3D, nee na la machine judiciaire ne doit pas s'arrêter après l'affaire Farba.
Oui, c'est ça.
Parce qu'il n'est pas, donc il n'est que l'arbre qui cache la forêt. Moom Moundiaye mooy wax.
Voilà.
Moundiaye nee na que la justice fasse son travail sans verser dans du favoritisme, pas de politique de deux poids deux mesures.
Oui.
Moundiaye
Loolu la bëgg def, mais politique deux poids deux mesures fi am de.
Moom la ñu gisagum.
Moom lañ gisagum.
Ah. Tant que dans les procédures on respecte les droits de la défense, nous y voyons donc aucun inconvénient. Ñoom daal loolu la ñu gis. Tëddee ñaaxaanaay na mat sëkk ba mu yem ci Farba, nanu ko tàllal rek. Amul kii si ñun la bokk léegi, amul kii génn na si ñun. Mais bu fekkee dañuy xool les anciens dignitaires la nekk ñëpp rek, képp kuñ tudd si rapport, gars yi nañu la liñ bat xool waaye.
Mais Mame Mbaye, ak fonctionnaire yi.
Ah kay.
Ak fonctionnaire yi. Fonctionnaire yi ci régime financier yi, ñu xam seen revenu légaux ñaata la. Mënoo nekk fonctionnaire boo xam ne bu ñu cumuler say revenus légaux sur 15 ans, ay 80 et quelques millions la. Nga yor avec patrimoine boo xam ne dafa jege milliard.
Ah, doy na waar de.
Nañu wax ah. Nañu wax dëgg.
Ah, loolu tam doy na waar.
Ah.
Loolu tam doy na waar de.
Oui.
Jar na lañ bañ de.
Mais bien sûr.
Monsieur le maire bu Simbandi Balante, ñu ngi lay nuyu bu baax, Famara Calbert. Vox Populi nee na parti socialiste fu mu nekk ni ndëpp ndëpp la ñuy waajal de.
Waaw, Aminata Mbengue Ndiaye moom mënul bàyyi parti bi moom.
Certaines propositions de la secrétaire générale rejetées. Moom daal lu mu teg ñu teg gi.
Dafa war a bàyyi parti bi. Looluy dëgg.
Am ndab de kenn du ko ñëdd.
Déedéet.
Buñ demee bañ toll ci wiccax sam loxo.
Le parti socialiste doit faire sa mue, mais quand même. Ñeneen tamit.
Du loolu moo ko fi yëngaloon de ah.
Afrique ci boppam moo triste. C'est la doyenne des formations politiques d'Afrique francophone.
Yow daanaka mënatoo dem.
Et ça va mourir ah.
De sa belle mort.
De sa belle mort. Te mooy parti bu gën a mag Mooy parti bu gën a mag tey ci Afrique francophone.
Parti socialiste boobu bu Léopold Sédar Senghor.
Parce que moo nekkoon SFIO bu Lamine Gueye.
Bi gën a yàgg.
Mën na nekk président d'honneur sax.
Bi gën a yàgg.
Bu gën a yàgg.
Jox keneen beneen Beneen
Parti bu gën a yàgg.
Wax fa dëgg ne.
waaye du gën a nekk xale gën a. Parce que tey politique bi tey xale mooy politique.
Wax fa dëgg.
Mag ñi nag duñ ne noonu nañ dem toogi noppaliku ji, mais nañ gunge ndaw ñi, bàyyi ndaw ñi jiite.
Nañ def retrouvaille.
Mais loolu Mame Mbaye, point bu am solo loolu Senghor def.
ña demoon ñëwaat.
Parti bi UPS la tuddoon. 1976 bi Senghor defee réforme, tuddee ko parti socialiste. C'est pour renouveler, def benn cure de jouvence. Ñoom Abdou Diouf ñëw ak ñi nga xam ne ñoo gën féete ndaw, ñoom Djibo Ka. Mais vraiment c'est dommage.
Ñu ni mu fa sam sunu mag bi Sala Bigué.
Waaw.
Waaw, Sala Bigué, oui, ak Ousmane Diouf.
ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye.
Gambie.
Sala Bigué ñu koy nuyu baax, kooku su ñun la bokk, des médias la bokk. Des médias la bokk.
Surtout moom Bousso yi la.
Si surtout boobu sëy ñu ngi lay dégg de. Vers un ndëpp salvateur en tout cas. Loolu ci boppam soo moytul parti social du si mucc. Coow li bari na ci lool, coow li bari na ci PUR. PUR ñoom it coow li bari na ci lool. Donc la tête du secrétaire général Cheikh Tidiane Youm réclamé, am na ñu nekk si biir ay responsable, nee nañu li ñu bëgg mooy Cheikh Tidiane Youm abal leen, ndax li ñu waxtaanee woon jëfew ko. Def jëfew ko na leen abal. Ah, potum biir la nag.
Pire de heure bu jógee élection rek dàq chef bi.
Mbaadu.
2019 tam noonu la woon de. Bi jógee élection la ñu andi problème, jafe-jafe keneen ki.
Keneen ki.
Mooy Issa Sall, je crois.
Mooy ki leen jiite.
Mais Cheikh Tidiane Youm nag, gars yi dañoo d'accordul ak moom de.
Waaw, loolooy wax ji.
Gars yi dañoo d'accordul ak moom ci lu bëri. Pur xanaa xamoo sax na mu war a muyee la mooy dëgg dëgg ci législative yi.
Def ko waaw, PUR de wax dëgg ñu dox ni ñu waroon.
Parce que les gens s'interrogent ci seen 500 000 voix yu ñu amoon ak yooyu ci les précédentes échéances. Lan moo tax mënuñu ko woon capitaliser pour mën koo indil yàqal ko sax sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu. Ah, doy na waar de, yàlla baax
Ca biir lépp sàmm sa kàddu sax coow Dakar amul.
Doy na waar de. Les Échos mi ngi audition sur le fond. Jérôme Bandiaky nii tout en bloc. Nee na c'est Mimi Touré, dit-il, qui lui a trouvé l'appartement. Ñooy wax ba tey de. Moom Jérôme lii la wax.
Appartement de fonction bi ñu ko joxoon.
Benn nee na à part l'arme, il estime que tout le bruit qui tourne autour de lui n'est que pure invention. Aucune question ne lui a été posée sur l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou. Ah, ñooy wax ba tey.
Jamono joojee, gestion de l'ancien parti présidentiel depuis la chute donc de Macky, un cadre de l'APR met les pieds dans le plat. Li mu wax moom Bokar Diong moo di l'APR se gère de façon opaque par un groupe fantôme. Waaw, mais parti tamit yëngu na de.
Ma ngénte la ca palais ba moom demoon nga.
Man kenn invité wu ma.
Man dama amoon mariage, loo tax dew ma.
Faye.
Ah, man de kenn invité wu ma nag.
Waaw, fayen na de Simon fayen.
Man non, dama amoon mariage dëkk
Ah, séeréer si.
Fayen
ba, loo tax
Suñu
fayen la de.
loo tax jotuma dem.
mbokki séeréer yi nag.
Ah.
Waaw.
Ñun lébu yi mënoon nañ ñu invité.
Simon xam naa woon nañu ko, Simon fayen la.
Xam nga lébu ak séeréer moom ay mbokk lañu. Non, si boo xam naa jot na kat.
Non, dama amoon mariage, loo tax jotuma dem palais.
Waaw.
Mais yóbbante naa sama ndawtal.
Le président est reconnaissant.
En tout cas.
Waaw.
Waaw, moom nag wàccoo na.
Waaw, wàccoon naa Ousmane, tuddee la doom, tuddee sa wéyjur nag doom moom.
Wàccoo na. Wàccoo na moom, wax dëgg neex
Wàccoon naa.
Waaw,
Yàlla.
Dëgg Yàlla.
waay.
Yaa am ngor de.
Diomaye moom waaw.
Loolu mooy
Diomaye yaa am ngor.
Loolu la, noonu la noonu.
relation dëgg.
Suñu président de la République.
Yàlla xale bi andi xéewal.
Allahumma amin.
Amiin, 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 amiin.
Allahumma amin. Très bien, point actu.
Te dañ naan doom bu jigéen moom wërsëgu
Wërsëg la.
Waaw.
ci wéyjuram bu góor.
Boo ko taawloo la.
Waaw.
Arkal mi ngi nee nañ Xadi dalal jàmm. Dalal jàmm ci mim réew.
Yal na nga dund màgg tekki te barkeel.
C'est le premier ngénte au palais, hein.
Premier ngénte ba pare.
Mooy taawu palais.
Waa palais bi musul am palais, musul am ngénte de daanaka.
Mooy taawu palais.
Non, non. Wala ah bu fay am de daanu koy.
Ah oui, l'histoire retiendra, histoire dina ko bind.
C'est-à-dire musul am ngénte.
Ah?
C'est-à-dire musul am ngénte.
Mësul am ngénte quoi pale ba.
Ah bon?
Laax.
Ah laax quoi.
Ah waaw la.
Déet, yow lan nga bëgg a wax foofu? Daa am sa am beneen ngénte bu dul fii.
Mas na am ngénte.
Philippe Senghor.
Ah, Philippe palais la juddoo.
Philippe.
Philippe, est-ce que du avant palais?
Non, damay laajte Philippe normalement est-ce que bi muy décédé amoon na kii ban benn âge bi?
Philippe. Philippe mi ñu tuddee Philippe Maguilen Senghor.
Oui, Philippe Philippe Philippe. Waaw, Philippe, oui, Philippe. Bon.
Est-ce que foofu lañ ko ngéntee sa
Si Philippe
Ah
palais ba?
amoon na.
ah, parce que Senghor taawam bi kii doomam bi dund nii 1947 la tudd la judd Francis.
Si il est né.
Ñooñu seen yaay Ginette Eboué la. Mais def naa boo xoolee Colette, bon, je me demande quoi, peut-être après ñu
Ndax ngénte am fa
Non, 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 non.
laaj ko mag ñi.
garaaw, ñun bii la ñu fekke, bàyyi rek ñu fekke bii rek.
Fii diwaan histoire dina ko bind.
Xoolal, nañ téye bii rek.
Ah.
Bàyyi ñu fekke bii rek.
Histoire.
Bàyyi ñu jàpp si sunu Xadi mii rek.
Waaw, kon dañu bàyyi ko bii quoi.
Ñu jàpp si sunu
Waa ñu jàpp
Nañ téye bii rek.
Xadi, sunu Xadi national bii.
Xadi Mosaan Fay daal mooy taaw ca pale ba.
Waaw waaw, fa dëgg neex Yàlla mooy daw sa pale ba, moo fay doxoon.
Na dund lu bare bare.
Te mënees naa am yaakaar ndax jigéen la nag.
Ah, jigéen la tamit.
dëgg la.
Mi ngi nii. Kon ngénte li sa pale ba. PUR nag en crise. Point actu daal na si dikk. Pourquoi la tête de Cheikh Tidiane est réclamée? Le collectif des responsables militants et sympathisants du parti ñu ngay dénoncer sabotage ak manipulation yi nga xam ne moom moo ko def. Nee nañu loolu la ñu koy tuumal. Nee nañ moom ci boppam moom moo ko def. Rémunération des ministres et DG, les incongruités du système. Mi ngi Abbas Fall, le salaire d'un ministre au Sénégal est de 3,9 millions. Port, Sénélec, ARTP, ces postes qui font courir. Wax ngeen dëgg nag de, jiite port du ay caaxaan de.
Mais des na de. Du poste yi rek de.
Du yi rek de.
Déedéet.
Le suivi et le contrôle des directions par les ministres en question. Après son limogeage par Macky, un ministre gagnait donc presque 5 fois plus dans le système des Nations Unies.
CDC ci la bokk.
Waa CDC tam dégg naa moom.
APIX.
Sala bokk tamit. Mamadou yaa ngi wax de. Mamadou yaa ngi wax de. Mamadou Diop Decroix sur Rewmi TV lu mu wax. La reddition des comptes est un critère de vérité. Yàlla baax na.
Moom mi ngi ci réew mi moom.
Moom laa bëggoon poser question sax, yow nga wax ma ko. Colère donc de la diaspora. Elena Barré à Nabadji mi ngi ñii na dañ doon dikk renfort kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Waa diaspora bi ñoom it ñoo ngi wane seen bopp. Xam ngeen ne tey jii moom mooy màggal gi.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Fallou mi ngi borom na am mu am màggalu Kazu
Borom na am moom.
Tey la de.
Rajab bi di fàttaliku ak gane si àddunaam.
Walla
En tout cas tey jii ñun waa D-Média dinañ ci saf-saf comme ni ñu ko daan faral di defee.
takk ci ripp mbaar.
Tàq ci rip lii quotidien sax daanaka daf cee dikk. Kazu Rajab, célébration de la naissance de Serigne Fallou, le sens donc d'une commémoration mi ngi nii. La communauté mouride commémore la naissance de Serigne Fallou, 27e du jour de Rajab, en tout cas en 1986 le dikk. Moom deuxième khalife général des Mourides se rendait chaque année à Darou Salam pour commémorer son anniversaire. Mi ngi nii. Mame Boye Diao lu ñu ko tudd, cité dans l'affaire d'acquisition de la SECAM. Mame Boye Diao dema weddi na. Ana Odia?
Odia, est-ce que xëy na tey?
Odia tey dafa jël yoonu boppam.
Gaw ma ne mu nga fa de.
Yàlla baax na, fii la réew mi toll. Mi ngi nii, Le Soleil, 70 milliards de francs CFA payés par semaine, payés cette semaine. Jëm ci dette 2023 2024 due aux opérateurs. Yàlla baax na. Odia ngi nii moom rang la andi di rang bi ah ngénte li. Xanaa ki si kanam Farba la.
Ngénte li.
Pourquoi priver les opposants aussi?
Je leur ai dit que le polo len est strictement privé. Ils sont venus marquer le laax.
Waaw, mooy polo. Waaw.
Marqué polo.
Ah, marqué polo. Ok, Farba laax kan ki si ginnaaw kii Barthélémy Dias la de.
Barthélémy
Wala Khalifa Sall.
Barthélémy Dias, ki ci des kan la?
Ki ci gannaaw xam naa certainement.
Borom musóor xanaa Aïssata Tall Sall.
Anta Babacar Ngom.
Wala Anta Babacar.
Aïssata Tall Sall.
Waaw.
Khalifa Sall ca ginnaaw.
Khalifa Sall ca ginnaaw.
Ay tamit dañ doon ñëw pour ndokkale rek, mënoon ngeen leen bàyyi ñu dugg nag. Ah, Odia tey foofu la génne. Alors 8 heures tegal na benn simili. Simon Pierre Faye, lan moo ci gën a fës?
Li fi gën a fës ci wàllu xibaar.